Elle a reçu un appel, les gars. Gars yi, tapotez leen live boy. Tapotez leen live bi. On essaye de monter à 1 million de tapotage. Gars yi, mi ngi joxe version am. Ah, version bi, c'est important.
Ma demoon.
C'est très très important. Allez-y.
Mbuur bi ñu demoon maag Kiné, ñun ñett ñoo fa demandoo, ñëpp gis nañ image yi, ñu sol suñu yére yu weex. Ndaw soosu moo ñu woowaat ndax dafa invité Vizi am programme, bëgg ñu ñëw. Ah, ma ni naa dem. Ma ne ko Kiné, wax nga Binta que dañoo am soti? Mu ne ma waa, wax naa ko ko. Ma ne ko day dem? Mu ne ma nee na dem. Ma ne ko ah, man kon dew ma, parce que maa ngi doon éviter ay coow. Kiné ne ma Amina mérité wut lii si ñun. Biñ ko xamee léegi yàggul, mais defal nañu lu nekk. Kon bu ñu invité xew-xewam, wax ñu ko dès le début, dañu war a dem te wutal nañu fu ñu war a nekk ak yépp ba pare. Boobu maa ngi sotin sama place. Kiné ne ma mën naa laa xaar. Mu ne ma mën naa laa xaar, soo paree ma jël si ñu dem. Maa ngi pare ay 18 heures, Kiné Ndiaye jël si ma, ñu dem Mbour. Bi ñu yeggee, ñu def li ñu war a def. Sinap yi ñu doon def ak yëpp, c'est des partenariats yu ñu ko war a defal. Publicité moo ñu fa yóbbu woon, def ay vidéo, wane restaurant am, comment ça se passe. Vidéo yi ñu def ci restaurant bi sax, parce que dañoo def sinap ci yoon bi, mu def coow, nit ñi di ci wax ba nii nii lekk nañ xaalisam te nangu ñu dugal vidéo yooyu ndax coow, di éviter coow. Ñu yegg, ñu def li ñuy def ci guddi gi, ñu toog suñu ñu xëy ci lendemain bi, ñu toog ci suñu appartement bi ñuy wutaloon. Yéen ñi may woo, s'il vous plaît, je n'ai rien dit mal, c'est juste que damay expliquer parce que ça a commencé à aller loin. Fatou mooy crime, man maay crime bi, maay problème bi, man maa indi problème bi, maa leen jaxase, alors que man comprendre ma rien de tout que li xew. Man ba tey mënu ma la wax lii moo xew ci diggante Binta ak Kiné Ndiaye, te ñoom ñaar dama leen fekk ñuy ànd ànd bu rafet. Kon tey man bu ma leen jaxasee, lan laa ci gañe? Lan awma lu ma ci gañe.
Ça, c'est vrai.
Xam nga neexul. Comme mi ngi mel ne yow nga toog nii rek, defoo dara, président de la République woola na la: ah, tonton Yasline, yaa wax lii, yaa jaxase diw ak diw, te yow au fond de cœur xam nga ni li ñuy wax ni yow xamoo ci dara. Yow xam nga ni yow li ñuy wax nii, yow pauvre nga ci problème bi, xamoo lu ñuy wax nii, yëgoo sax bi ñu yàqante ci kaw dara, yëgoo ko, yow ñibbi nga bu yàgg.
Mais yow, pour yow, lan moo indi lii yëpp?
Ñu toog Man mënuma la wax lii
De la jalousie, dañ la laaj leen loo xam ne defoo ko, da nga leen trahir, dafa am loo wax seen ginnaaw, ou bien?
Moom laa lay expliquer. Bi ñu toogee Mbour, ki ñuy wax Rox.
Rox, oui, kooku moo la saaga.
Mami Evans moo Woo Mami Evans moo woo Kiné Ndiaye na ko dugal ci appel bi.
Man kooku rek.
Avant mu ko naan dugal ci appel bi, def na ko sa diggante Binta, man daf ma neex, su ma sañoon da ngeen nekk ci jàmm, juboo, bul ko topp, Binta sa raq la, wax wax yooyu. Daan na ko dugal ci appel bi. Kiné Ndiaye bi mu duggee ci appel bi, Rox la fa fekk, Binta, Mami Evans. Man tey dama ni bu dee mag nga, nga ni da nga jug pour jubóole ay xale yu nekk ci problème, je pense que am na yenn comportement yooyu comportement rek, ségrégation day am, wala am na koo ci jéppi, bëgg ko eenal, wan ko een bi ci biir problème bi. Yaa ngi comprendre? Rox ne ko samay nopp moo ma may, maa ngi toog sama néeg, Kiné ñëw di wuyoo foofu téléphone. Rox na ko: Kiné, yow ak Binta seen ànd daf ma neex, su ma sañoon ngeen nekk ci jàmm, ngeen juboo. Man nag sama yoon nekku ci keneen, yéen a ma ñor. Wax boobu daf ma jam, dafa metti sama xol. Dama ne est-ce que man def naa lu tax ma mérito
Massa waaye massa.
Toog naan ay suñuy doomu réew lañ, dañ leen défendre?
Massa. Non.
Te dama am ay mbokk.
Faut te calmer, calmer, dafa nank, faut y aller tout doucement. Massa, massa, massa Fatou. Prends 2 secondes, faut respirer, respire. Prends 2 secondes, respire. Jëlal sa temps.
Mu woote wax loolu, ma di garaawul, xëy na foofu la gis-gisam toll. Waxuma ci. Mu demaat doyu ko tàllaay fam ne Fatou Ndiaye mooy jaxase Kiné ak Binta. Te billaahi wallaahi azim, kenn ci ñoom ñaar bu fekkee dañuy wax ak seen aqulaayi taala, bu suma ci toog ak kenn wéet ak moom di jëw moroomam, ndax yooyu jot la te man dama teel a occupé sama vie. Démb na Rox mi ngi wax Maay fay sama yaay appartement. Live bi maa ci gënoon mën a yéeg, mais du ma ci yéeg ndax début bi dafa saaga sama ndey. Début live bi sama yaay la ko ibbee di ko saaga tey. Kon man tey foofu bu ma fa yéegee, manque de respect bu mag laa def sama yaay, te du ma ko def, dama fa yéeg. Ñëpp démb ñëpp seetaan nañ live bi ni mu demee. Ma soeur, je pleure plus, j'arrête de pleurer. Laisse-moi expliquer un peu parce que c'est des trucs yoo xam ne fallait que ma explique, c'est trop, ça a commencé à aller loin.
Oui, c'est important qu'elle mette les points sur les i, que les gens sachent, parce que personne ne sait tout. On a insulté ses parents. Moi-même, j'ai vu, je me suis levé, Roxy là, elle l'a insulté partout. On a dit tous des trucs. Il y a des gens même qui ont dit des choses. Moi, ils sont allés jusqu'à dire même que Bovan, elle fait des trucs avec des Bovan et que Bovan. Non, mais il disait des trucs de fou.
D'accord, je vais Je vais arrêter.
Donc, c'est mieux, C'est mieux qu'elle explique et que tous les Sénégalais le sachent, que tout le monde le sache. Les gens enregistrent, on partage, comme ça les gens arrêtent de mentir sur elle. Allez-y.
Bi mu waxee wax boobu daf ma jam. Dama di ko man dama dul nit bu ñu war a défendre wala lan la ba tax mu wootee di waxee nii, taalaat laay fam doyu ko, wax bu ñaaw bu nekk mu wax ko. Dama nekk ci lobo, dama nekk ci ay sacrifice, ñëpp di dégg. Te man billaahi lépp lu ñuy wax innocent laa ci. Xamuma, xaw ma nu problème demee ba nii. Bu ma la waxee nii la demee, damay fen. Man sax je me dis que li saytaane la wala cat wala lan la, parce que man mënu ma la wax ne la problème bi exactement lii moo ko andi. Bi mu waxee loolu, dem taal laay fam, yàq ma fa lu ko neex, que di que waaw man dama ñàkk kersa. Te maa ko wax mama naa jinnax. Billaahi wax boobu mu wax gis génn sama làmmiñ, sama mag moo live wax ko. Te c'est normal, deret dafa fort. À chaque fois man la, à chaque fois Fatou nee naa leen man dama am ay mbokk, dañuy am lu leen metti, ñu taal live, ñàkk a taal live, au fond de cœur dañuy am lu leen naqari seeni biir xol. Mu génn live looy wax ko pare menace ma ne su ma ST vidéo boobu dina génn waxal ma lu ma xamal yépp. Man duma ragal dara. Te gis nga problème bi daf may yekk ni buñ ma xamaloon dara ci lañ may téye di ma santaal ba duma wax.
Exactement.
Mais Yàlla dimbali na ma, man dama am comportement boo xam ne dama ci sant sama yaay ji ma jur. Man fu ma nekk dama am comportement boo xam ne dañ lu tax ñu naan dama mal, damay mal communiquer. Du question mal communiquer, sama wax moo dëgër. Man nii laa mel naturellement, dama dëggu. Lu may wax dama koy bëgg a waxee ak sama xol. Bi ma demee ba xam ne que man mii kat nit ñi di wax c'est vrai, am na nooy nekkee ci réseau yi. Te man gëm naa ne réseau yi pour nga nekk fi dund faaw nga faut être hypocrite. Ma di doog a xam ne man du ma nitu réseau. Bi mu defee loolu metti na ma, tàllaay fa mu waxaat. Démb jot naa cinq appel di ma woo di ma saaga. Saytaane bi bal xale yi ànd naa féq nga samay message privé, samay commentaire. Démb live laa def naturellement di ma harceler. Man démb live laa def naturellement, waxuma ci, teg samay son, am naa droit animé, wax lu ma neex.
Ouais, bien sûr.
Mais nekkuma ci problème bi ba tey, nanguma ci wax. Démb wax naa leen na leen du ma expliquer, te dama ne woon du ma expliquer. Sama yaay moo ma force ne ma di nga wax, di nga expliquer problème bi nu mu demee, parce que problème boo bokkul sa yoon nekku ci, ñoo lay taqal di la waxal wax yu ñaaw. Bu la ko dara jaral, leeralal comme ni say moroom génnee leeral. Moo tax ma ñëw yéeg fii, te am sama xel dal na ma yéeg fii expliquer, ndax su may expliquer dinañ ma déglu attentivement, te du ma gis ku nekk ci commentaire yi di ma frustré wala di wax loo xam ne dama tax a wax bal. Moo ma tax a yéeg fi di expliquer. Démb ma dugal sama story expliquer problème bi, mais xëy na ñëpp mënuñu lire loolu. Bokk li taxoon bëgguma woon wax sax, bëgguma woon def vidéo, comme que la plupart dañ naan Fatou elle communique mal. Man ni naa def écrit moo gën ma bañ a wax lu rëy. Man maa ko écrit sama bopp, man maa bind sama bopp. Pour yéen ñi yaakaar ni Fatou Ndiaye mënu bind, mën naa bind, mën naa lire, mën naa bind, mën naa lire. Maa ko bind sama bopp, dugg sama WhatsApp bu mag, envoyé bind bi, dugg ci WhatsApp ngaska, envoyé bind bi, jël ko capturé, dem dugal Snap. Man la, man maa ko def. C'est juste que pour leeral li ma leen wax nii. Bu fekkee am na ci lenn lu ma ci fen, billaahi Yàlla bu ma yéen. Lii mooy problème bi. Lii li mu naan dama fas, dama xas xaram faram, c'est normal ma xas ko, te j'assume ne maa ko xas, amul lu ma ci làqatu, ndax dañu toog bi ñu demee woon ci suñu publicité bi. Xam nga taamee naa saa yi bu ñu demee daf ñu fay jox villa, ñu nekk suñu bopp, muy wax ak faram appel vidéo.
Ma nekk ci piscine bi xaw a jug. Am na yenn wax yoo xam ne waxul. Man doone sa xarit laa ba pare nga naa ma yaa ngi sarme sama far ak ci ton bi nga ma koy waxee. Xas faram mu mer, di ma saaga, di ma xas ba fajar, wax bu ñaaw bu nekk, di traité sama copain n'importe quoi ba fajar. Ma ñëw na ko ci fajar gi, waxaat na ko boppam. Man ko Binta baal ma àq ndax éviter problème. Sama demu Zénith bi muy wax, bi ma demee, man sama yaay ji ma jur sax benn yoon laa déggante ak moom foofu, ndax aw ma woon piis. Te Paris boo fa amul piis doo connecté wu connexion. Mais moo tax ma ne la am na détail yoo xamante ne si à chaque fois boo koy bàyyi xel da lay sonal. Su jàppee que ni man dama bew, dama dem ba Paris di bew, te man bi may bew bew ma fii. Man su ma neexoon may yëngal samay mbagg ne duma ànd ak moom, maa ko ëpp ay vie, maa ko ëpp ay wanu, mais duma ko def ndax réseau yi du vie, du sama vie. Man du sama vie. Man je sais, man à tout moment mën naa abandonné dem. Man loolu xam naa ko ndax du ma nit réseau. Bi loolu amee, mu ne daf ma woo message ma vi, ma vi ko, gisuma ko, nee na maa ko vi. Te man loolu je crois même pas que maa ko def, mais comme que problème am na, woo na manager am, manager am woo ma, ma ne ko na ma baal àq ci biir appel bi. Ñaari baalu àq mi ngi noonu ak problème mu tey bii. Je trouve que à chaque fois day waxee ak ton, day waxee ton boo xamante ni si ni même yow boo fekkee problème bi te sa yoon nekku si, da ngay gis sa bopp, ndax moom les façons que elle parle day tee xol.
Ça c'est vrai.
Tabaski kër Aziz Ndiaye jotewul ak man, xaritam la joteel, mais day wax ay wax yoo xam da lay pic. Bu beneen yoonee su may def sotin, incha Allah man kese la maa tooñ sama bopp. Waaw, ndax ay baadoola laa ko sekk, ay wax yoo xamante ni si ni après yow da nga ci doo sa yoon du ci nekk, mais da nga ciy gis sa bopp. Man j'aime
En fait, c'est rabaissant quoi, c'est rabaissant nu muy waxee, c'est rabaissant.
C'est ça. Man j'aime trop nit koo xam ne buy wax day mettre attention que kii di ma koy wax mën na ko ci sax.
Gars yi, may leen ko 2 secondes, dafa am lu muy régler à côté. C'est bon. Mais yow, normalement, ah, ñun, nous ñoo ngi sa ginnaaw. C'est pas, et on a remarqué que lii juste benn espèce de campagne.
Non. Te li ma metti ci coow li lépp, démb sama yaay taf nañ ko ci live bi, saaga nañ ko.
Sa yaay?
Billahi wallahi azim, ma ni démb taf nañ ko, saaga nañ ko, ne sama yaay dafa nekkoon ci live bi di wax. Sama yaay ŋaangu ci yàbbi, fekkewul sax bi sama mag di live, te bu ko fekke woon du live. Man mi nekkuma fi woon, moo tax su ma fi nekkoon du live, ndax lu ko gën a metti jaar na fi, ñu muñ ko. Te à chaque fois mooy nit bi nga xamante ne se nii, même bu ko ay mboqam di woo, di ko xas, di ko wax, ñi naan ko li ngay def, dugg ci néeg bi fekk ma may jooy, lu may wax muñal, du ma xas. Saay bu ñëwee dugg ci néeg bi gis ma ak benn ton bi, su ko neexoon nit ñi woo ko xas ko, bu ñëwee dal sama kaw, saaga ma, wax lu ko neex, mais dama naan muñal, àdduna moo bindoo nii. Man weetuma ci lu ma nekk, maa ngi ak sama yaay. Man nag problème bi, je sais pas que dañ ko def pour indi ma ay problème, je sais pas que c'est des jalousies, je sais pas, mënuma la wax lii moo tax.
Man de lenn laa gis, dañ ko def pour def buzz sa kaw, parce que yow da nga, en fait yow da nga am benn différence ak ñoom. Yow tu es international, ñoom dañoo national. C'est ça la différence entre ñoom ak yow. Voilà pourquoi yow tu peux parcourir le monde entier, représenter Sénégal. Ñoom représenté wuñu kenn, seen affaire de cas ak seen affaire de kii.
Li tax may jooy nag, man je suis quelqu'un boo xam ne bu may wax ci sama yaay damay jooy. Parce que dès le début metti na ba nit ñi, mooy nit bi nga xam ne moo assumé jël ay responsable wan que ni dina ma jàppale ba nii te bàyyiwul xaadiwul bépp lim fi dégg bari na. Ama ni muy toog di la saaga te defoo waxoo neexul ci xol. Day rus sax di tuurangooñam sama kanam. Ma xam ne li muy dund nii maa ko teg. Xëy na bu ma nekku woon ci réseau yi du ko dund. Mais comprendre na ma bu baax te muñal na ma ko, te maa ko ci sant, di ko ci gërëm.
Non.
À propos nit ñi di wax naan Fatou être reconnaissance ak sama challenge bi ngeen wax que ni daf ma ci taxaw, dinaa leen ci expliquer loo xam ne xamoo leen ko woon te dafa jot ma wax ko. Binta sama jouru August bi daf ma woo. Est-ce que bi may dem àll ba gis ngeen Binta ànd ak man? Gisoo leen ko, te àll ba moo gën a metti.
Benn nit laa accepté ñu wax ko ni sonn na ci samay challenge, muy Adja May ndaw si may àndal ci samay challenge. Day xëy bàyyi activé yëpp, dañuy fanaan 2 jours, 3 jours nekk ci ay challenge. Binta woo ma ay boori 22 heures ne ma dafa war a dem Ndar clip, defaragul boppam. Ma ne ko ah, Adja mi ngi fi te indi na matériel yi muy defaree boppam, est-ce que doo fi jaar ci appartement bi mu defaral la? Bi muy ñëw man fekk na ma pare maquillage. Man maa ko woon ne ko Binta kaay laaseel ma sama yére bi, mu laaseel ma. Man maa ni Adja kaay vidéo ñu, parce que dama gis ni ko sénégalais yi sonalee à chaque fois ñu naan ko jële kan nga nangam ak nangam. Ma jël ma def vidéo boobu, bëgg nit ñi publier ko pour sénégalais xam mbaaxam. Te yéen xam ngeen ne man su ma bëgg woon publier vidéo boobu, su ma bëgg woon ñu publier ko, duñ ko publier, ndax duma ko woo ci appartement ba, du ñëw, du def ak man vidéo. Man la neex alors. Te billaahi bi ma xamee Binta ba tey amul ma benn contrat bu may dugg ñu woo ma, ma signé contrat bi te duma ko ci dugal. Billaahi wallaahi azim ak sama bakkanu yaay. Kon nag bu ñuy toog naa ma être reconnaissance daf may xaw a jaaxal. Je me dis que xëy na Ngeen di gis, mais la xew en privé xamoo leen.
Loolu kay c'est incroyable.
Lii moo indi problème bi. Te man Binta tey bu ma koy soxoree, lan laa koy soxoree? Démb rox su wax na ma, maa ngi dégg lépp, maa ngi leen dégg de. Démb maa ngi fay sama yaay appartement, nee na xale yi ñu ngi dem ci hôtel yi, xale yi ñu ngi yor seeni oto, man nag yoruma dara. Dinaa la wax tey rox loo xam ne nga xam ko, maa xale yi dañoo bokk, bokkuñu jëmukaay. Man dama teel a responsable, j'assume, maay fay sama appartement. Sama yaay amul doom bu góor, man la am. Te bi ma dalee fay sama appartement ba tey musuma tëdd pour fay ko, musuma woo nit pour mu jàppale ma ci atub Yàlla. Maa ngi koy fay te boobu léegi maa koy fay sama bopp. Amul nit ku ma ci mës a taxaw may ma ci 200 appartement. Maa koy fay sama bopp chaque jour, teg ci gëm sama bopp. Bi ngeen ma xamee ci réseau ba tey, liggéey ngeen ma xamee. Bi ma jógee sama boutique bi di jaay tissu, dama peut créer samay produit. Ma jógee ci produit, ñu ibbi ma sama boutique, ma toog fa tranquillement nekk sama bopp. Kon man duma ni sénégalais yépp, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi may message ci suuf, mais bëgguma nit boo xam ne amul benn importance ci réew mi may nangu mu may jaxase ak sénégalais yi. Ay ba nga jógee, man bi may jógee Cameroun, sama waa tim maa leen sànni. Dama ne leen ginnaaw suba laay ñëw, ci suba ga laa ñibbisi, ndax man maa bëggul lu jëm ci mbumbaay. Dañ na ma dañ may fekk ay dëppoo jësi ma, maa bañ. Tonton, mën nga ibbi commentaire yi, c'est bon.
Gars yi, mun ngeen tapoter au maximum, na ñëpp a partager, ñëpp a dégg.
Dama ne leen ginnaaw suba laay ñibbisi, te ci jour bi laa ñibbisi. Jour bi mën naa leen ginnaaw suba laa ñibbisi, ci jour bi laa ñibbisi. Te man li may def xaaruma ci ay ñëw jël si ma, ñàkk ma jël si, ñu jël si ma, ñu ñàkk ma jël si. Man li ma war ak sama diggante ak sénégalais yi dama koy def. Gis nga loolu ñu ne damay fanaan 3 jours, 2 jours, rien que rek pour ñu xam ne man seen doomu réew laa. Ndax problème bu nekk jaar na ma fi, ñu may jaxase ak ñoom. Démb wax na ko ci ay waxam, benn sénégalais bëggu la, te loolu gëmuma ko, defuma ko sama bopp. Nit ñi man dañ ma bëgg. Man su ma duggee sama stické di xool nombre abonné yi ëpp yi ma abonné, sama dëkk la, sama réew, sama réew ñoo ma ëpp liñ may suivre. Kon tey problème boo xam ne sama yoon nekku ci, yëguma, tinuma, ba pare ñu bëgg ma def capable bi, duma ko nangu. Damay génn wax li am. Du question ko dama faible, mais dama sonn. À chaque fois Fatou Ndiaye mooy problème bi, Fatou moo def, Fatou mooy capable bi, te man yëguma, tinuma. Dafa mett ci xol, nañ waxante dëgg. Dem ba tey nit ñaa ngi may woo, di ma harceler, di ma message naan ma yaay capable, génn ci diggante xale yi.
Non.
Man su ma neexee ma ne amatuma vie, sama vie yépp a ngi ci réseau yi. Ay yaay fay sa yaay appartement, di saaga sama yaay, neexul te deful leen, waxul leen.
Jooy waay.
Waa sonn. Dem ba tey dama ne woon sama tataay duma tontu, mais dafa ëpp, dafa ëpp, ça a commencé à aller loin. Te man problème bi jàpp ma ne lii problème la, du problème. Wala da ngeen ko def juste pour créer mes problème wala lan la, je sais pas. Lii du problème boo xamante ni war nga ko jàpp di dugal ci ay réseau naan ñi may jox amour duñ ma jox amour. Ah, nit ñi di ma xas comme si que man maay.
Bi nga xam ne aw ma kóllëre, damaa sonn. Nañ waxante dëgg, ñi may suivre xam nañ li may daj. Man da ngay gis ku yor faux compte sax di ma wax sama bi, mu leer ma ne ku ma xam la.
Dañ lay harceler, dañ la bëgg a dofloo, dañ la bëgg a teg pression.
Mu leer ma ne ku ma xam la, waaye duma ko nangu nag. Man nee naa leen wéetuma ci lu ma nekk. Bu ma nit ñëpp bàyyi woon, maa ngi ak sama yaay.
Ñun ñoo ngi fii.
Dama forte, j'ai essayé fort jusqu'à maintenant, mais je veux plus. Dama sonn ci Sénégalais yi. À chaque fois man problème bu ma bokk, man sama vote yi maa ko gagné. Te billaahi am na ay tata sénégalais yoo xam ne dañ doon def live di ma xeex pour ma bañ a gagné, te Yàlla dogal na ni maa ko gagné. Kon je me dis que biddiw bi briller, mënuñ ci dara. Barki Seydina Muhammad, te xamuñu ma sama yaay boote, dañu jékki-jékki gis ma ci réseau. Kon am na yoo xamante ne seen yi man dootuma ko nangul kenn. Li ma ëppal importance mooy sama yaay. Dinaa concentré wu ci moom. Kenn dootuma dégg ci àndandoo, kenn dootuma dégg ñëwal fii, kenn dootuma dégg bu dem fii. À chaque fois ñegi may xasee que duñ sa xarit, bàyyi leen. Est-ce que bi nga ma déggee ak ñoom, ça fait un an, musuma am ak ñoom benn problème ci réseau yi, musul am. Ñaari problème yi ma fi am yépp ci ay sénégalais laa ko amal, musul am. En tout cas daal, loolu laa amoon ci lu ma doon expliquer. Binta sama nit la woon, nit ku baax la. Yal na ko Yàlla jàmmal, yal na ko Yàlla may jàmm. Ñoom ñëpp yal na leen Yàlla may jàmm. Waaye man dootuñ ma gisati ak ci ay àndandoo réseau. Ku nekk nekkal ci li nga nekk. Ragaluma fi ma jëm te wéetuma fi ma jëm. Nee naa leen bu ma nit ñëpp bàyyi woon, maa ngi ak sama yaay. Bu ma nit ñëpp bàyyi woon, maa ngi ak sama yaay. Te loolu moo ma ëppal importance. Je suis avec ma mère, je suis avec ma mère. Aw ma xarit tey fii laa koy waxee, aw ma àndandoo, demaluma dikkaluma. Ne képp koo xamante yaa ngi ñëw ci Fatou ngir xaritoo, toogal jàpp sa ñàmb. Kon tey ji mën naa ne lépp lu ma dégg rek, man maa ko teg sama bopp, ndax mënoon naa bañ a nekk ci ay xaritoo. Billaahi, démb laaj danga koy seetaan, dangay xam ne ségrégation dëgg lañ fay def. Ségrégation dëgg, boo yéegee sax défendre Fatou Ndiaye, ñu bloqué la, wàccee la, doo ko défendre.
Exactement, c'est ça qui faisait.
Mais nag Yàlla baax na.
Ñaan.
Bi nekk ci kanam rek la ñuy klaxonné, musoo nekk ci ginnaaw ñu lay klaxonné. Loolu laa amul lu may expliquer.
Mais Tubaab bi nee na, ah, on dit la on lapide que les arbres qui portent les meilleurs fruits. Boo gisee ñëpp di dal sa kaw rek, c'est que yow yaa yor affaire bi, tout simplement. Fatou, tout ça là est fait pour juste déstabiliser la. Fatou, instant yi bu ñuy dem Sénégal di wër influenceur bu jigéen buy représenter Sénégal, yow la ñuy ñëw. Il faut que ñëpp xam nañ ko. Trophée bi nga gagné tout à l'heure, nee nga da nga ko gagné, yow yaa ko gagné, mais du yow kese yaa ko gagné, ñun ñoo ko gagné, Sénégal bi yépp ko gagné. Yow da nga mel ni équipe nationale du Sénégal, da ngay dem combattre pour ñun, indil ñu victoire, tout simplement. Ñun loolu mooy bëggloo suñu xol yi. Du ay Roxy. Roxy lan la indil Sénégal? Ñeneen ak ñeneen ak seen gang bi yépp, lan lañ indil Sénégal? Lan, ban fierté la ñu amal Sénégal? Ban njëriñ la ñu amal Sénégal? Donc au jour d'aujourd'hui, gars yi ñoom, ah, fu ñu échoué.